Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Ami internet yu Castor TV, gannaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Gannaaw jiyee ju rëy jooju nga xamante ne moo amoon foofee ca Tiwaawan, di hôpital boobu nga xamante ne mooy hôpitalu Maam Abdou, 11 liir ñàkk ci seen bakkan ci ab lakk boo xamante ne moo amoon foofee ca pédiatrie bi nga xamante ne mooy l'hôpital ba. Ci loolu nag, ki nga xamante ne mooy njiital réewu Sénégal, gannaaw bi mu décrété 3 jours yoo xamante ne deuil national la, jël na beneen décision boo xamante ne léegi la wàcc, muy ministre bi nga xamante ne moo géré wàllum wér gu yaram di Abdoulaye Diouf Sarr. Gannaaw ba nga xamante ne Sénégalais yi sàkk woon nañ ci njiital réew mi mu jëlee ko ci poste boobee nga xamante ne mooy wàllum paj mi. Ci loolu njiital réew mi daal dinay wàccee ab décret, jëlee ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ci poste boobee nga xamante ne mooy wàllum paj mi. Ki ko fa wuutu mi ngi tudd docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, nekkoon directrice générale de la santé, nekk ku ràññeeku koo xamante ne mi ngi ci secteur bi nga xamante ne mooy wàllum paj mi. Boo xoolee Sénégalais yi sax, li tax ñi gën ko miin mooy li nga xamante ne mooy Covid 19, ci déclaration yooyu mu doon def. Lii lee lañ leen indiloon ci xibaar, di leen jaajëfal bu baax ci taamu bi ngeen taamu seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV. Di leen wax ngeen abonné bu baax pour mu la jot lépp li nga xamante ne moom la ñuy dugal.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.